Lépp lu ngeen xam ne jaral neen na ko, yéen ñi bëgg a saraxe Azoura, na ngeen xam ne jaral nañu lu ko ëpp. Azoura kenn du ko saraxe.
Loolooy wax ji, mag mu réer si boppam moo neexut a wër. Barke Sëñ Bamba, met na trop nag moom, mais mag mu réer neexut a wër.
Ah.
Ah.
Courant Gambie bi, courant bi moo jëm Mali, xaw ma fan.
Oh, lii àllu, lii defe naa àllu Kaffrine bi la. Oto yii man léeg-léeg ma daa dem voyage, dama koy romb.
Kaffrine de.
Côté yi moom soriwul Kaffrine moom.
Waaw, Kaffrine nii ngay jaar.
Waaw, oto yi.
Courant bi moo def
Naa ko.
Station Tour.
Waaw, mag mu réer neexut a wër.
Yaa ngi sanc Wanaar.
Sanc Wanaar, dëkk bi Sanc Wanaar la tudd. Sanc Wanaar, Sanc Wanaar.
Yaa ça va.
Voilà.
Alhamdulilah.
Gis nga.
Sant bu baax.
Yàlla na fi Azoura ne si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sanc Wanaar.
Ndofane, Ndofane, Ndofane.
Feles bi moo jëm Ndofane Maabo. Sanc Wanaar.
Ah.
Bi intersection la.
Waaw. Yow, est-ce que duñ dem ci kanam?
Intersection la bii nii.
Ah, kanam moo.
Dëkk bi yëpp Saalum la.
Waa ji départ foofu da nga génn ci kaw.
Lii ab station la, lii ab station la. Fii moom ab intersection la moom.
Mooy dem Ndofane.
Borom moto yi nañ leen laaj. Taxawal ñu laaj ci borom.
Bii lay jël sax fii.
Waaw, nan laaj borom moto yi. Xale naa def. Dëkk bi nu mu tudd? Dëkk bi nu mu tudd? Daaru Wanaar. Daaru Wanaar.
Kër Aliou Mabo.
Tuuti, bon, il y a pas que Azoura Fall, mais il y aura autre chose encore que je vais vous dire. Ah, Sénégal, Sénégal, dama bëgg ñu delluwaat ci gannaaw tuuti. Azoura ma Fall mii, ku ko ñaanul waroo ko xarabal. Barki maam Cheikh Ibra Fall, te dinaa leen wax lu tax. Gars yi bëri di wax ni bu ñu sañoon nekk ci place u Azoura Fall fu mu nekkoon, nekk ci wetu président Ousmane Sonko di yor drapeau. Doole boobu ak daraja boobu mu am ak vision boobu mu am biir Sénégal, ñu bëri bëggoon nañ ko am ci patriote yi, booy yi amuñu ko. Ñun xam nañ ne entre africain yi bëri bu ñu dee à l'âge de moins de 100 ans, jalousie moo leen rey, xam nañ ko. Ok, c'est que yéen ñuy wax ni sax, dama yaakaar ne vous avez pas pris le temps de réfléchir, pas du tout. Wala soit da ngeen a xamul, wala da ngeen a jàngul, wala ngeen génn gis li nga xam ne moom mooy yoon, appliqué wu leen ko, wala bëgg leen ko gis. Dama ne xale bi dafa subir kaso la génnee. Psychologiquement laa wax, psychologiquement, kaso boo fa génnee, yenn yi boo ko dajee, boo génnee dafa am ku lay topp. Xam ngeen nu mu daj? Xam ngeen ko? Est-ce que xam ngeen ko? Yéen ni Azoura Sa Fall moo leen dàq saaga. Mun wax leen ma ban patriote moo mën a teg ci loxoom kaamil mu waat ne saagawul Macky Sall. Na ma ko wax, na ma ko wax. Kan moo fu musul taxaw rek xoromal ndey Macky Sall? Patriote bu ko musul def nga wax ma ko. Faut arrêter, faut arrêter l'acharnement la ko. Mais mu mel na def yéen xamu leen ko, xamu leen Azoura Fall. Yi ko gis muy ànd ak Ousmane Sonko yor drapeau kese, xamu leen ko dans la vie réelle, xamu leen ko. Vous pouvez pas le juger. Ñëpp a saaga ñoo ma ne la Azoura Sall mënu saaga. Taalal internet bi, ay patriote ko dàq saaga ñoo fi nekk suba ak ngoon, te Ousmane Sonko def ko tere, ñu ngi koy def. Ils n'en ont rien à foutre.
Alassane gii nekk ci suuf, Alassane bu Sonko, jamono may wax ak yéen mu ngi def live di jaay ay parfum. Man moo ma gënal Wally Seck, moo ma gënal Abdou Nguer, moo ma gënal Abdou Karim Gueye. Azoura moo ma gënal Abdou Karim Gueye, moo ma gënal Abdou Nguer. Dinaa leen expliquer lépp lu tax. C'est-à-dire que suñu frères yi duñ leen bàyyi ngeen naxasal leen gannaaw bu ñu nekkee ay jàmbaar tiggi doon di fi xeex, xeex bu digne de son nom, xeex boo xam ne ay valeur ak ay principe moo ko tënk. Dama bëgg ñu fi ne di ma déglu, ngeen tapoter, parce que lu ma fi ñoo wax dafa am solo te ngeen xam ne fii Nay Leer TV, yëfi xel, xam-xam, connaissance propre, principe ak ay valeur lañ fiy waxtaanee fii. Léegi nag ku ñëw indi reewandoom nag ma jënd ko. Man moom su fekkee da ngeen di tànn ay nit yu réew Sénégal, ngeen bëgg leen classer par catégorie, bu fekkee deux groupes la.
Gëm naa ni deux groupes yi moom dinaa ci bokk. Waaw, man boo jaayee réew ma jënd ko, boo jaayee yaru ma jënd ko, boo jaayee xam-xam ma jaayante ak yow, boo jaayee baax it ma won la maa la gëni baax. Parce que nit ku ñuul moo soxla ay nit yu mel ni man. Boo leen gisee lu tax Afrique reculé, parce que ñu mel ni man ñoo manqué. Man su ma nekkoon sa ab njiit sa dinaa rey, rey dinaa ko def. Su ma doon diriger Sénégal, am na ñoo xam ne mën naa leen jàpp suul leen, te fekk reyuma leen de, damay gas pax suul leen. Te dinaa leen wax nag lu tax. Donc ñu mel ni man du sa affaire damay vanté wu de wala damay jaay wala yu mel nii, déedéet, jaayuma de. Ñu mel ni man ñoo baax, ñoo dagan pour defar réew mi. Réew mi nit bu sentimentaliste mënu ko defar. Seen dëgg, nit bu sentimentaliste, nit boo xam ne day nekk ci romantisme politique, lu may woowee romantisme politique, du defar réew mi. Dëkk bi nit bu dëgër bopp moo ko mën a defar. Nit bu dëgër bopp. Dams, bàyyi ma xel ci sa premier commentaire bi, est-ce que mën nga ko répéter waat parce que dafa gaaw. Nit ku dëgër bopp, ku dëgër bopp moo mun a defar réew mi, du n'importe quelle personne.
Yaya Bathia, damal sa ndey ak sa baay ñu yar la. Yaa may dégg baax lu ma la wax, du ma sa morom. Su fekkee ne li may wax du dëgg, est-ce que dama laa forcer nga seetaan ma? Dama laa woo, man maa la woo. Yéen ay vrai doomeram ngeen, dem leen seen ndey ak seen baay yar leen. Gis nga yéen gone yi mel ni yéen, yéenay jël 1000 francs ak 5000 francs Farba Ngom yi. Yéen vous êtes les futurs de demain, les futurs traîtres de demain. Ay vrai doomeram ngeen. Man yéen a ma tiital. Nit sàcc ba pare jël ay t-shirt, jël ay xaalis di leen ko jox ay xale ndaw, ngeen fay dem ba pare naan xaalis bi sunu xaalis la. Yéen yéenay futur doomeram yi sénégalais yi. Yar leen seen doom yi. Yee dama jur la mag ba ma dalee internet du ba ma dalee wax du léegi. Te ay magum jëmm laay waxal, ñu jox ma respect, ma jox leen respect. Yow xale bu ndaw nga dugg si fii, sama doom nee naa 31 ans la am. Barke Sëriñ Bamba mbër la, bu la jàppee da lay gàllankoor. Nga bàyyi sa lépp toog fii, magum jëmm toog di wax, waxul ak yow. Man woowu ma la, invité wu ma la, xale bu ndaw nga dugg, maa ngi nii sa photo ngi nii ma teg. Amoo loo may bind lu dul da ngay fen. Dama nga wax sa baay, bu la sa ndey ak sa baay yaroon, moo bi doo ko génnee di ko teg ci ay kilifa. Yow vrai doomeram nga, xawma ku la jur nag, mais man sama doom il fera jamais ça parce que je l'ai éduqué. Xamee na mag, xamee na rak. Woowu ma la, nee naa la fii ak yaa ngi toog sa kër ndey ak sa baay ñu lay jox ngay lekk, li may wax ni mënoo koo xam. Donc va jouer ailleurs, ok? Que ça soit la dernière fois may live nga fi ñëw sax, parce que dootoo dugal sama live. Doomeram ji, dama sa ndey ak sa baay yar la, réew nga trop, imbécile. Allez, sama enculé. Xale ndaw yoo xam ne li ngay wax nii duñ ko sax xam. Waaw, yow sa ndey ak sa baay laa la wax nii, dama ñu yar la. Da ngeen xamul ni nit bu génnee hôpital, nit bu génnee kaso am ay séquelles, dafa am benn médecin bu ko war a suivre. Sa ndey ak sa baay xam na ko. Est-ce que jàng nañu jàng boobu? Sa ndey ak sa baay laa, est-ce que seen niveau egg na foofu? Est-ce que xam nañ li may wax lan la? Li may wax ni da ngay laaj ñi jàng. Ñi jàng xam nañ li may wax lan la. Mais gis nga yéen xar yi nekk biir Sénégal, xamu leen sarap ndeyam dara, xamu leen ko dara. Te dama koy wax nag tey, tey sama xol a jeexa. Xamu leen gàtt, da ngeen a soxor ta bon. Li ngeen bëgg, boo leen gisee keneen mën ko, ça y est, ngeen liggéey ko wala ngeen yóbbu ko ci sëriñ ñi ngeen mel. Moo tax benn kaawmaan bëgg te ñibbisi benn, ndax liggéeyante ak soxor ak teg bët. Lii rek ngeen mën, lii rek li mooy problème Sénégal. Fu ñu tëlee yow nga baaxle fa, tey nga dee yaay seen noonu. Te noonu danoo fàtte ne Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy dogal. Nit koo xam ne yaa ngi toog di ko juger, di wax ci moom te mosoo koo gis, mosulaa gis, ñeme Yàlla mënut a weesu loolu. Barke alxuraanu karim mooy si ñeme Yàlla mënut a weesu loolu. Xale bii moo xoolal, man xaw ma ko, xam lu ma gis ci moom mooy respect. Ba muy metti, lacrymogène di dàqe, mu weex tàll, ñu sànni ay fumée, moom laa fa doon gis mu yor drapeau. Man loolu rek dama ko ciy respecté. Après li mu dund psychologiquement, moom moo ko xam. Da waay, mais Azoura dafa réew, mais Azoura loolu ko xamal.
Da ngeen xam la la daj ba ngeen di wax rewante. Yéen xool leen seen bos, yéen a gën a réew ñëpp. Barki maam Cheikh Rafal, yéen a gën a réew ñëpp. Balaa ngay accuser nit ki rewante, da nga koy xam, xamoo ko. Barki Serigne Fallou Mbacké, sa biir nga toog, sa biir kër nga toog, dégg li mu wax rek nga jëpp ko ci. Mais xoolal au fond, xamoo ko. Donc je te crois pas. Ok, vos haines là, vous le gardez, je m'en bats les couilles de vos haines. Man ñëw ma fii pour wut nit. Je veux vous dire quelque chose. Je suis l'internaute. Man maay taxaw fii naan TikTok fuck you. Man falewu ma ndey TikTok, man falewu ma ndey ay vues. Man Yàlla moo tax mooy wax. Wutuma ku ma neexal de. Fii day leer de. Ku mu li may wax ni, ku mu neexul nga jaar ci beneen live. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, forcé wu ma kenn nga déglu ma. Wutuma fi ñaari dërëm, nay leer rek. Ça fait des années mooy ubbi suma portable di wax li nga xam ne moom laa xalaat. Ñi may seetaan xam nañ li may wax lan la. Y a rien de méchant chez moi, rien du tout, rien. Ils l'ont torturé. Bah voilà quelqu'un qui est torturé. Est-ce que vous vous êtes déjà fait torturer? Est-ce que mos nañ leen torturer comme ñu torturer Azoura Fall? Bala ngeen ko accuser, faut se poser la question, faut se mettre à la place de la personne des fois. Te yéen ñi fi toog ñëpp naan dafa réew, yéen a ko gën a réew, yéen a ko dàq saaga, yéen a ko gën a réew fuuf. Ba so aju Azoura Fall rek, yéen ngeen bëgg a toog fi di ko wax nëbb seen bos. Loolu da ngeen fàtte ñu ni nen la. Sénégalais moo dàq génnee yëfu jàmbur bàyyi bosam. Ñu ni nen la, nañu waxante ñun la, xamante nañu, xamante nañu kan moo mës a togg ak moom, bokk ak moom ceeb wala añ wala reer. Xamu leen ko sax. Barki maam Serap Fall, xamu leen ko. Lu mu daj daju leen ko. Am na bu gis nga bu doon yéen ñu bëri dof nañu wala perte ngeen seen life. Góor dëgg la ak li mu daj yëpp teewul mu ngi fi taxaw. Waaye faut respecter la personne. Pourquoi fi ngeen tële bu fa nit jaaree mën ko ngeen soxor? Pourquoi? Qu'est-ce qui se passe? Da ngeen ko xam, xamu leen ko. Kan moo fi toog saagawul Macky Sall? Na ma ko wax. Xoolal, bés boo toogee de mosoo saaga Macky Sall, bu la neexee nga contre Azoura Fall. Waaye fii ak xalaat nga ne toog nga saaga nday Macky Sall, loo wax Azoura Fall da ngaa naafeq. Barke alxuraanu karim, loo ko wax da ngaa naafeq. Saaga naa nday Macky Sall du benn du ñaar. Man nii di wax ak yéen, man mënumaa juger Azoura Fall, c'est pas possible. Tama def ko, tama def ko. Xoromal naa ndeyu Macky Sall du benn du ñaar. Barki maam Cheikh Fall, man samay morom, keneen ak keneen. Eh yéen kii wax rek tey ngeen ne dafa war a dem, mais tey ñun ñëpp ñu def ko. Mais soyez honnête. Boy bi bu leen ko sacrifier. Azoura Fall, bu la gars yi waree tëj biir prison, demal prison nga gënaat ñëw toog, jeex na tàkk. Beneen yoon erreur bi bañ la dal. Man conseil laa lay jox, mais bëgguma nga dem prison, bëgguma nga am lu metti, ndax démb ba muy metti yow laa doon gis ak Ousmane ak drapeau bi. Man loolu laa la respecté, xaw ma la, c'est tout. Nee naa ne ku ci ne am nga droit, sa droit xalaat, sa droit, sa yéene. Gis nga li ngeen yéene Azoura lu bëri te xamu leen ko. Billaay, bu leen daloon ba mu dal seen njaboot, di ngeen waaru ci Yàlla. Vous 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 mettez jamais à la place d'une personne qui a mal ou qui va pas bien. Jamais. Vous êtes tout le temps en distance en train de le juger. Tout le temps. Te li ngeen di juger nit ñi, bu ñu ubbi woon seen paquet ak seen kër, yaa naa am pagaay seen biir kër. Barke maam Serap Fall, bu ñu ko ubbi woon laa la wax, li ngeen di ŋaññi nit ñi ci biti, bu ñu ko ubbi woon seen kër, gros ay grossiste si ngeen. Barke borom Touba Mbàkke. Projet bi métti bay bëgg a dee. Ousmane Sonko ñu koy sànni ay lacrymogène, ñëpp daw, ñëpp ñëpp. Azoura Fall dafa nekk ak lacrymogène yi ak drapeau bi. Vidéo yaa ngi fii, maa ngi ko doon seetaan démb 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 rek. Ma ne mais sénégalais yi, sénégalais yi, mais y en a certaines nan ngeen mën a, mais da ngeen ko xam balaa ngay juger nit, bàyyi ba xam ko. Ay waay, ngir Yàlla nañ delloo suñu xel ci Yàlla. Kii xeex, kii xeex ngeen bëgg mu dem prison. Léegi ñi sàcc suñuy milliards nag dem Amérique, ñi sàcc suñuy milliards génn dem, ñooñu non non, ñooñu vous vous faites pas tout pour que revienne au pays pour ñu jàpp leen. Mais ki saaga ngeen toog fii di wax pour ñu jàpp ko, te ñi jël ay milliards ngi biir Sénégal di doxantu. Vous vous êtes pas acharné pour ñu dem jàpp ñooñu. Déedéet, defu leen ko. Tu vois, te nee naa la ñun ni nen la, bu ñu waxtaanee rek nañ gisante, dinañ déggoo. Ñun ni nen la, da ngeen dem di lijjanti loo xam ne c'est pas lijjantiable tout le temps. Gis naa ay expert ku ne di génn, ah, di jaay expert ci internet bi. Am na koo xam ne nag yow sa tur dama koo jàppul, mais gis nga yow da ngaa war a bàyyi di yàq suñu der. Ñun kaawmaan yi mën ngaa du loolu, ku mën a fen nga. Moo tax amoo vie yu bari.
Ku mënul duul nga. Démb laa la gis yow, démb laa la dégg ci internet bi nga naan gars yi nekk ci kaw bi dañuy nekk ci kaw bi di xas sénégalais yi, mel na ñoom duñu ay sénégalais. Xoolal ma wax jooju, xoolal ma wax jooju. Bu ñu xasee sénégalais yi, wax leen lu ñu leen xasee. Gis nga nit booy nettali, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, booy xoolal, gis nga wax ju taxaw, wax ju taxaw, boo ko dégloo rek danga koy xam. Yow da nga doon wut nit, amoo sax 20 personnes yu la seetaan. Nit nga doon wut parce que wax ji, gis nga wax, ñu bëri ñu ngi wax, dañoo foog ne mën nañu wax te mënuñoo wax. Barke maam Seera Fall, mënuñoo wax. Yow ku la dégg rek xam ne ay nit ngay wut. Waaw, am na ñoo xam ne dañoo nekk ci internet bi, nekk ci kaw ba, di xas sénégalais yi suba ngoon, te ñoom nañu am fa lañ ko amee. Kenn dégluwu la kenn. Waxu dof rek ñu ni wax, waxu dof rek ñu ni wax. Dama ne koo xam ne dërëm bu mu am yóbbu ko dëkkam, dërëm bu mu am sama yóbbu ko dëkkam, nga toog ne kooku bëggul dëkkam. Mais yéen, yéen a mën a fen.
Ci ñii ma taf nii, ñii ma taf nii par rapport ak lu fi xewoon. Te xam nga munoo wax ci ñii te waxoo ci waa Macky, waxoo ci waa APR, waxoo ci kuluna politique yi. Mënut nekk. Dama gis ni da ngeen bëgg a naxasal Azoura, bëgg daj ak vidéo booy bi nekk ci suuf, Alassane bu Sonko, muy expliquer lan lañ ko def suñu force de défense et de sécurité, luñ ko def ci torture. Mu doon def interview ak benn journaliste, benn émission. Gis nga fu ma tëdd noonu, sama siège foofu la dagg sama rong. Loolu lañu def Alassane gi nekk ci suuf. Léegi booy yi ñiy traîner ay traumatisme, ay séquelles, ñuy wax ci réseau yi, parce que xamoo leen lu tax booy yi ñuy wax bu ñuy live, ñuy wax lu ñuy wax, seen comportement ci réseaux sociaux yi. Amul ci yéen koo xam ne Yàlla dimbale na ko ci xam-xam ba muy comprendre ñii lu ñuy dund lan la. Man nag dama jàng, du ma n'importe quel jeune. D'ailleurs boo leen ma dégloo, wax naa leen ku fi indi xam-xam ma jaayante ko ak yow. Man Ousmane Sonko sax di diriger ak Diomaye, damay jaayante ak ñoom ci xam-xam, ak mboolem boroom xam-xam bu nekk Sénégal, damay jaayante ak yow ci xam-xam. Ñun xam nañu ñii lu ñuy souffrir lan la, muy Azoura, muy Assane bu Sonko, Alassane bu Sonko. Cri de cœur yi, seen comportement ci réseaux sociaux yi du dara lu dul séquelle traumatisme, maltraitance, torture yu ñu leen doon def ca kaso ya. Nan ngay munee tiim sa moroom góor, jël pince di pincer ay awrawam? Tey mën ngeen jàpp ne Azoura, boo leen defut attention, ngóorawam jël nañ ko, mais rus na pour wax leen ko carrément. Ak yeneen prisonniers yoo xam ne peut-être ñu ngi seeni réserve, ñu ngi seeni rukk, te def nañ leen même chose que lu ñu def Alassane ak Azoura, parce que ñoom dañ defe ne nguuru Macky du jeex. Suñu force de défense et de sécurité yoo xam ne booy yi dañ leen tudd. Alassane bu muy def interview ak journaliste bi, am na force de défense et de sécurité yu mu tudd. Nañu sécuriser booy yi d'abord. Te ñu mu tudd ñoonu yépp, même bu ñu nekkee biiru police, dañ leen war a convoquer, dañ leen war a wuyu, dañu war a def enquête. Tey puisque ci kaw booy bi lañ ko def, mais c'est simple, nañ ko yóbbu hôpital, nañu def ay analyse, nañu def ay rajo, ñu xool. Mais bu ñu gisee ci yaramam trace yu mel noonu, policier boobu dañ ko war a simmi, dañ ko war a simmi laa leen wax nii, parce que kii du ab rebelle, du ab terro terro, kii du ab agresseur, benn citoyen sénégalais la bu yeew jamono ñu barricade kër yi Ousmane Sonko, mu dem bëgg a gëstu leaderam, lu tax ñu barricade ko, lu tax gëndul. Foofu lañ ko téye, yorut xeer, yorut coquillage, yorut jaasi, yorut paaka. Kooku boo ko jàppee, est-ce que jar na nga koy saaga ndey, di ko wax yi ñaaw, di saaga Ousmane Sonko ci kanam booy bi, di saaga ndeyu Ousmane Sonko, ba jàpp booy bi di pincer ay awrawam? Policier boobu dafa war a dugg kaso. N'importe quel policier bu ko def dafa war a dugg kaso, dañ ko war a simmi, kooku waratul nekk policier. Wax naa leen, man doomu policier la. Sama papa bu defoon li, ma taal sama live, ma ne la Sénégal simmi leen ko. Sama papa bu doon dund tey en tant que brigadier chef policier, mu def lu policier gi def, may taal sama vidéo, ma ne police Sénégal, état Sénégal, simmi leen sama pap.
Mérité wutul doon policier. Est dëgg? Mais dama gëm ni sama pap bu doon dund tey en tant que policier du def loolu, ndax police jàngalewut lii. Man dama yor samay document pap, xam naa lu police jàngale, xam naa lan mooy rôle policier ci as réew, xam naa lu tax ñu créer suñu police, xam naa lu police waroon a def, lan moo tax ñu créer suñu police, xam naa ko. Est dëgg? Sama pap ñemew def lu ni mel, mais bu ko defoon tey, mu doon dund def lii Assane bu Sonko wala Azoura luñ ko def wala Pape Abdoulaye Touré luñ ko def, sama pap def ko tey, ma wax Sonko ak Diomaye simmi leen sama pap, mérité wut doon policier. Donc booy yi nii, nan la ab Sénégalais bu wér bëgg a naxasal doole booy yi, bëgg a néewal doole booy yi, di saaga booy yi, bëgg a défendre Wally Seck? Loolu laa leen bëgg a laaj. Ana seen dignité, yéen Sénégalais yi di def loolu? Ana seen dignité? Nan la ab Sénégalais bu wër bëgg a tëb Azoura, tëb Assane bu Sonko ak ñu mel ni booy, mu ne day défendre Abdou Nguer? Sénégalais bu normal nan la ko mënee def? Loolu tax la plupart ñu mel ni yéen, à mes yeux, pour man doo leen ay nit, vous êtes inexistant, doo leen ay nit yu baax. Loolu tax ma ne leen, man si sama sadik nu ma xamee sama bopp, bu ma doon yor Sénégal tey, man ma nekk président Sénégal, am na Sénégalais yoo xam ne soit dama leen di téye, boxoñ leen, yóbbu leen armée, defar leen pour ñu nekk ay nit, parce que yoruñu lu ñu wax citoyenneté, patriotisme, le don de soi pour la patrie nekkul seen xol. Te as réew, citoyen bu mel noonu si as réew, réew bi da ko war a sànni, kooku amul droit exister si dëkk bi. Su ma defut loolu, xam ngeen lan laay def? Gas suul, gas suul laay def. Am na Sénégalais yoo xam ne waruñu sax dund Sénégal parce que amaluñu njëriñ réew mi. Parce que nan la ab Sénégalais bu wér di jóg naan moom day protéger Wally, day protéger Abdou Nguer, mais munut protéger Azoura, munut protéger Assane bu Sonko, booy yoo xam ne ba léegi ñi ngi traîner séquelu traumatisme yi ñu leen def, maltraitance yu ñu leen def, torture yu ñu leen def? Déggoo leen ma de. Tey fas yéene wu ma woon vidéo tey, billaahi wallahi taalaay, fas yéene wu ma woon live, parce que j'en ai marre de vous, le peuple sénégalais, la plupart. Il y a trop d'hypocrites seeni biir, il y a trop de laxisme seeni biir. Te ñun les vrais duñu dox ak ñenn ñi. Man am na ñoo xam ne rey seen ndey laay def, du ma doxantu ak ñoom. Déggoo leen ma de. Am na ñoo xam ne rey seeni ndey laay def, du ma partager ak ñoom table, du ma doxantu ak ñoom, du ma waxtaan ak ñoom. Parce que dëkk bi bu demee ba taxaw, ñooma ñoom Abdou Karim Gueye xuuru xax, Abdou Karim Gueye xuuru xar, man nu laa koy wooye xuuru xar sax, bu Tabaski jotee ñi xam njëriñam, ndax xar ba dina dem barsak, xuur bi dina am lu ñuy njëriñ. Mais kii buñ ko tuddee Abdou Karim Gueye xuuru xar, xam ngeen lu tax? Parce que day lappi lappi rek. Gis ngeen xuur, ñaari xoox yi, xuuroom yi moom, ay xuuroom sax, ñaari xoox yi ni ñuy lapp lappee gauche droite gauche droite, xel bi noonu la mel, xel bi noonu la, dóor marto rek, dóor marto rek. Nit boo xam ne viom yëpp nee ne dóor marto, viom yëpp nee ne dóor marto quoi. Pour moom activisme su amut, su nekkut activiste, bu nekkut ci ay nerfs yu colérique, munut tekki, munut am lu muy lekk, munut am lu muy naan. Abdou Karim Gueye xuuru xar, c'est important. Loolu tax su ma gisee patriotes yi wax ni xeex bi jeex na, ñu bëgg ñu gëmloo ni xeex yi jeex na, Macky dem na. Non, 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 ñii sax duñu ay adversaire, mais dañu warut exister ci arènes yi ak territoire politique yi. C'est-à-dire que man étant journaliste, ñii duma leen jox sama micro. Damay laaj journaliste yi nekk Sénégal lan mooy seeni problème ci xam-xam. Nan ngay jëlee sa micro nga koy jox Abdou Nguer? Nan ngay jëlee sa micro di ko jox Abdou Karim Gueye xuuru xar? Des gens yoo xam ne luñ fi def yépp ñépp xam nañ ko. Kii tailleur la, amut xam-xam, jàngul, jongul, yaruwul.
Reewandoom googu lañ ko armé opposition bu bees bi, ay avocat yoo xam ne xamuñu lu ñuy défendre, lu ñuy wax avocat du diable. Xam nga avocat moom sax mun nañ comprendre, parce que avocat boo reyoon 10 000 personnes, dañoo taxaw mu ne da lay défendre, mais moom ndax day xam ni yow doo ku baax. Am na avocat yoo xam dañuy xam seen client gi du client bu baax, mun nañu sax sànni sa dossier dem. Lu may yéem Sénégal, dangay gis avocat boo xam ne day xam ne kii lu mu nekkee baaxut sax, waaye yedd ko. Looy nekkee avocat am, yedd ko. Ñun dañoo am ay valeur. Lu ñu leen di gëmloo ci avocat pour nasaraan yi la, du pour ñun. Ñun Afrique, suñu sages yi, boo nekkee ku bon, boo tooñee te nga ñëw wut ndimbal ci ñoom, dañuy téye sa loxo, wax la dëgg, ñu la caaxaan bu nga bàyyi, fen bu nga nekkee bàyyi ko, reewandu bu nga nekkee bàyyi ko. Loolu la ñuy def. Nasaraan yi nag mooy ngay nekk fenkat, reykat, tooñkat, nga wut avocat mu lay défendre, te lu nga def sa du ko intéressé, sa jikko du ko intéressé, sa anti valeur du ko intéressé. Loolu la ñuy wax avocat du diable. C'est pas africain. L'avocat du diable, c'est pas africain. Sama gars yi, dama leen di wax dëgg te Yàlla tax. Ñun dañu jàng, du ñu n'importe quel jeune. Seen dëgg, dañu xam lan mooy suñuy valeur ci tradition africaine. Dem leen lire téere Amadou Hampâté Bâ, da ngeen xam lan mooy tradition africaine ak sagesse africaine, philosophie africaine. Dem leen lire seen téere yooyu. Ñoom Amadou Hampâté Bâ am na téere mu bind muy tudd Mémoire. Lire leen Mémoire. Seen dëgg, lire leen Mémoire Amadou Hampâté Bâ, vous allez comprendre beaucoup de choses par rapport à la tradition africaine. Souleymane Bassir Diagne, le philosophe, te mu ngi dund ba léegi, nekk États-Unis, fan yee lañ ko décoré ca États-Unis, bind na ay téere yu bëri. Lire leen ay téereem, di ngeen xam lan mooy xam-xam der bu ñuul ci tradition nit ku ñuul ak philosophie nit ku ñuul, sagesse su nit ku ñuul. Waaye avocat la, avocat du diable. Abdou Nguer, képp kuy avocat bu koy défendre, ab dëmm ngay défendre, parce que booy bi baaxul, mën na fen lool, mën a tàppale lool, mën a reewandu lool. Ci loolu nag la jàppee ni moom boroom xam-xam la. Moom la Abdou Karim Gueye bëgg a tëkkale ak Azoura. Lu Azoura daj, Abdou Nguer da ko daj. Azoura lu mu daj, est-ce que Abdou Nguer da ko daj? Azoura fu mu toll nii ay traumatisme lay dund. Man, à la place du procureur, ñu def Azoura lii, ñu ko tooñ, ñu ko toroxal lay lijjante. Azoura duma ko lijjante, parce que Azoura dafay traîner ay séquelles, ay traumatisme mineur. Pour nit boo xam ne day incarner sagesse en tant que procureur, wax ma nag seen procureur du sage, waxuma ko parce que yeggaguñu foofu, parce que gisaguma leen lu mu def Azoura. Si info yu ma jot a yëg, xëy na jàpp nañ ko te yëguma ko, parce que des fois damay négliger mbirum Sénégal, parce que dëkk bu soof la Sénégal, dëkk bu soof la. Des fois je préfère sax di informer wu lu xew Mali, Burkina, yeneen dëkk yoom day nekk ci crise yu extraordinaire, di comparer au Sénégal goo xam ne ay groupe de personnes ñoo fa ne di reewandu, ñu war leen téye, téegal seeni ndey, ñu bëgg a nekk fii di masla ak ñoom. Problème yu Mali am, Burkina am, Sénégal amu ko. Mais Sénégal lu ko téye mooy ay caaxaankat ñoo téye dëkk bi. Loolu tax man des fois du ma sax di bëgg a gëstu seeni mbir. Dëkk bu ma soof mu ngi nii, sama réew la de, mais dëkk bu ma soof la billaahi, parce que dama xam lu ko defar lu yomb la, mais ay nit yu bon ñoo téye dëkk bi. Dëkk bi nag bëre ay naafex, ay naafex, ay naafex yoo xam dañuy gis dëgg romb ko, di dimbale fen, di défendre fen. Looloo tax ma ne xaw ma nag procureur ban décision la jël ci Azoura, mais man à sa place, Azoura duma ko laal. Non, duma laal Azoura. Tapote leen gaay. Xam ngeen lu tax duma laal Azoura? Déglu leen ma bu baax. C'est pas parce que dañuy cautionner saaga. Man mii damay saaga, man damay saaga, te man bokkuma si ñu leen di wax ni Baye Niass dafa wax ni kilifa war na wut ku koy saaga. Déedéet, man damay saaga te taalibe Baye laa, mais duma leen wax ni Baye moo ma jox ndigal pour may saaga.
Wala ma wut ku may saagal, ndax Baye Niass mosu ko wax. Cheikh Yérim Seck, ku ko dàq fen Sénégal amut. Doo leen gis benn discours Baye Niass. Man moom laay déglu tout le temps. Lu may déglu Baye Niass moo ëpp fuuf lu may déglu musique man. Te mosuma déglu benn waxtaanu Baye fu muy waxee ni kilifa war na wut ku koy saagal. Mosuma ko dégg, wallaahi mosuma ko dégg. Fontu Baye Niass mënul weesu lu Yérim Seck def. Gis nga, famille Baye Niass dañu war a porter plainte kii di Yérim Seck ci diffamation. Je pense que c'est possible. Bu ñu nekk fii di wax ni non, taalibe bu yàqu la, dafa juum, taalibe la, du taalibe. Am ñu bëri duñu taalibe, dañuy woote taalibe rek, mais motuñu ko.
Waaye yéen yéen a mën a fen, wala da ngeen a soxor, wala da ngeen a tukkul, wala lan la? Qu'est-ce qui se passe? Lan la? Billet yeeg visa yi ak ñiy tukki, Yàlla moo yor liste bi, du ñun. Ku ci am looy plaindre, nga dem ci Yàlla laaj ko ndax yaa ngi ci liste bi waa wala déet. Du ñun. Mënuñoo am lu ñu am yóbbu ko Sénégal ba pare ay nit toog naan na te waa ji koy wax mu ngi ci biir kaaw bi, ah, mu ngi ci biir kaaw bi toog. Bu nit di wax, da nga koy déglu la muy wax lan la, xam fa muy waxee fan la. Nit ki boo ko bëggul, bu ko déglu. T'es pas obligé, t'es pas obligé nga toog déglu ko, t'es pas obligé. Man nee naa leen wutuma fi xaalis, wutuma fi dara. Li may wax dalay neex nga toog ñu bokk ko déglu, ñu waxtaanee ko. Neexu la, man lay ñaan ci jëmmi Rasulullahi ba ma nga dem ci benn tiktoker dégg fa lu la neex, sa xol daal di gën naat. C'est très clair li ma wax. Voilà, démb laa ni ma meloon, je change rien. Vous voyez ma façon, mes gestes, mes mots, gestes yeeg mooy ak kanam gi ak li nekk ci biir xol bi moo dul benn, du benn. Foo fekk ko am fulla day moytu tooñ. Foo gis ko am fulla, barki maam Cheikh Rafal, lépp luy tooñ da koy moytu. Seetlu leen bu baax lu ma leen wax lan la. Ñu tàng xol dañuy moytu coow saa su ne. Seetlu leen bu baax li ma lay wax lan la. Tooñ moo baaxul. Toog xamoo lu nit ki dara, toog di ko accuser. Waxuma laaj ngay jël sa temps bay def ay live ci moom te xam te wóor na Yàlla xamoo ko, xamoo sax fu mu dëkk. Billaahi, buñ la laajoon kuy ndeyam, kuy baayam, kuy rakkam, kuy kii, xamoo ko, billaahi. Mais pare nga pour taal sa live wax ci moom loo xam ne nii yow mosoo koo xam. Ñu ni nen la ak ñoo xamante, ak ñoo xamante. Maa ngi jégoon nag gars yi, du ma jël live, jamais. Je prends jamais de live, jamais je prends live, non, jamais du ma ko def, parce que man ba may xeex Ousmane Sonko, ba ma koy xeexal boobu Ousmane Sonko mi ngi nekk biir Assemblée nationale. Sama compte bi, c'était pour la musique, musique rek laa doon wax ak yooyu noonu. Mais ba ma commencé combattre Ousmane Sonko, laa jël suma compte bi transformé ko, def ko compte xeexukaay. Boobu ba léegi maa ngi fi. Ay nit yoo xam ne ñoom Mama Alpulaar, ñoom ñëpp, ça fait des années maa ngi live, ñu ngi may déglu tu musuma live. Dam leen ngeen toog, ngeen jël seen temps. Gis nga TikTok, balaa nga koy ubbi da ngay toog jël sa temps, xool li nekk ci biir TikTok, xool nit ñi nan la ñuy defee ci biir TikTok, di nga sauver sa bopp. Man du ma jël live. Xam nga lu tax? Naa leen ko expliquer. De un, j'ai pas tous les réponses. Xam nga nit ñi boo taalee sa live, foog ñu waranteeg yow, foog ñu laaj la ay questions. Du ma journaliste, j'ai pas tous les réponses, non, je n'ai pas. Du ma fen sam bopp, du ma fen kenn, du ma fen Yàlla. Kooku damaa bëgg mu leer. Du ma leen nettali lu ma fekkewul, du ma leen nettali lu ma gisul, du ma leen nettali luñ ma nettali. Loolu du ma ko def. Dama bëgg mu leer. Lépp lu may wax suma idée la, lu ñu bokk la. Samay moo dur, dëgg moo diis, ñu ko attan ñoo bariwul. Gis nga wax ji lu muy neex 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 kan TikTok bi yëpp, ñi attan dëgg ñoo bariwul. Dëgg, ça pèse des tonnes. Ñi ko attan ñoo bariwul, ñu ko nangu dëkk ñoo bariwul. Naa fekk yee ëpp. Je prends pas de live. Ñi ngay live fal tey ñu lay kii parce que da ngaa wax lu leen neex, moo tax tey ñu woo leen la gërëm. Suba boo leen waxul leen arrangé, les mêmes personnes ñoo lay woo saaga sa ndey. Loolu laa dul def, dama ko dul def. Je suis pas un journaliste, j'ai pas ouvert mon compte pour des questions-réponses, non.
Je l'ai ouvert pour faire mes lives, j'ai mis mon nom, voilà mon visage. Donc j'assume ce que je fais. Ça suffit. Je peux pas faire plus. Neex déglu, neexul jaar ci beneen live kese. Waaw, kese. Nit bu baax nga vraiment. Juste parfois da nga déborder rek, mais c'est pas humain aussi. Des fois damay déborder. Qu'est-ce que tu appelles déborder? Allez, dis-le-moi. Qu'est-ce que tu appelles déborder? Ça m'intéresse ton mot là, déborder. Léegi boo moo waxee rek déborder bi mooy lan rek, allez laa ma mën laa tontu. Saaga ñëpp, danga saaga ñëpp ñan? Yow man ma yow kii nu mu tuddi Nduur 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 xaw ma lan. Yow xanaa seetaan na sumay vidéo. Man maa njëkk a def vidéo laaj gouvernement Sénégal ne ñiy saaga sénégalais yi nekk Europe, nekk biir, nañ leen jàpp. Man maa njëkk a def vidéo bi. Demal, demal, demal sama vidéo nga seetaan ko. Yow, comment je peux avoir des enfants qui me suivent? Mon fils aîné, il a 31 ans. Mon deuxième fils, il a 29 ans. J'ai quatre garçons yoo xam ne ay adultes lañ, c'est des majeurs, ils m'écoutent. Ils m'écoutent. Ouais. Ma tere fii ay saaga ak ay yooyoog ay yéeg nga ñëw toog fi naan ma ay des fois da ngay déraper, mais on se connaît, on se connaît, je comprends pas. Man maa ngi lay doog gis sama live di wax dëgg Yàlla bu baax nga nag, mais faut choisir vos mots en fait. Ouais, ah, ku baax nga nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla na la Yàlla defaral jàmm. Gis naa ne yaa ngi doon, mais faut, ah, y a certains mots, faut pas l'utiliser en fait, parce qu'on se connaît pas en fait. Ok. Et c'est pas que ay xale, c'est pas que ay xale ñoo lay suivre. Yow, tu viens de rentrer sur mon TikTok ou quoi? Yow xamuma. C'est pas que ay xale ñoo lay suivre. Yow, sama TikTok man maa ko defar, man maa xam ni muy suivre. Yow xamoo ko, man maa ko xam, yow xamoo ko. Da ay xale rek ñoo, yow da ngaa xam ñu muy suivre. Allez, wax ma ñan ñoo muy suivre, wax ma ko. Da ay xale rek ñoo ne. Vous voyez ce que je suis en train de dire? Allez, wax ma ñan ñoo muy suivre. Comme da maa bëgg a defar, da maa bëgg a defar leçon de morale. Allez, vas-y, léegi ñan ñoo muy suivre? Tu ne sais pas. Non, xoolal, oh mon frère, non, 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 on s'appelle pas. Non, non, j'aime pas qu'on me juge en fait. Ok, on se connaît pas. Pas du tout. Pas du tout. Soyez honnête sur vos paroles. Arrêtez de juger les gens. C'est pas cool. Yaa ngi ma fi faire passer l'eau pour un saagakat. Arrêtez, arrêtez, arrêtez. Li moo tax du ma live. Vous voyez pourquoi lu tax du ma live? Vous comprenez? Il y a des gens, ils comprennent rien du tout. Ils ont envie d'être dans le game. Mais des fois, le bout du fil, ça les échappe. Et ils ne veulent pas l'admettre. Donc, du coup, c'est un peu fatigant, en fait. Ouais. C'est ça que j'aime pas, en fait. C'est pour ça que je fais pas de live. Tu vois, tu prends ta farine, ton sucre et tout ce qu'il faut pour faire du gâteau. Il y en a d'autres qui te font du pastel derrière. Li moo tax du ma ko def. Dama ne sama life laa nekk. Da lay neex nga déglu, neexul nga dem feneen. Dama ne Azoura Fall laa la wax ni, dama ne ku ko ñaanalul waroo koo xaram. Internaute bu fi toog saaga woon nday Macky Sall un jour, bu la neexee nga dem contre Azoura Fall, waaye bés boo ko defee bul naa fekk lii kese la.
Kayre soxla na assistance, mais kan moo koy assister? Da ngay toog conférence de presse naan booy dañoo soxla assistance, mais doo leen def ay acte. Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw gars yi, man maa ngi wax encore une fois, maa ngi koy wax di ko répéter, di ko répéter waat, maanaam Pastef, dirigeant wu Pastef yi ñu ngi tombé ci piège opposition bi. Opposition bi fi mu ne nii moom mooy digal waa Pastef ñuy def, mooy digal dirigeant wu Pastef, mooy digal autorité Pastef yi ñuy def. Bu njëkk ba Pastef moo doon mener combat bi, jeunesse bi ñoo doon mener combat bi di joxe ay directives, mais n'empêche Macky Sall da doon bañ di bañ a def. Bii nag cette fois-ci Pastef, maanaam dirigeant wu Pastef yeeg yooyu, opposition baa ngi leen di dugal ci piège boo xam ni ñoom xamuñu fu ñu jëm, parce que opposition baa ngi leen di piéger à chaque fois ñuy dem ci piège bi. Piège bi mooy lan? Ñoom Pastef déjà dañoo dem ci pouvoir bi, Ñenn ñi dañoo jël, dañuy dàq rek. Ñenn ñi booy ba pare bàyyi seen jeunesse bi en rade, jeunesse bi en rade, jeunesse bi ba léegi ñu ngi errer, di aérer. Jeunesse bi dañ leen bàyyi ci mbedd yi, bàyyi leen ba amuñu benn, créé guñu benn solution pour la jeunesse. Toog un an mu ngi nii, booy yi dañuy taxawaalu ci mbedd yi, day def. Léegi li tax ma koy wax mooy kaaw Azoura. Azoura day peut-être même bi gën a garaaw sax mooy am na ci ñoo xam dañ leen jox ay moyens, jox leen oto, parce que jeune Pastef bu njëkk ba sous Macky Sall amoo fitu di dox nu mu la neexee, amoo fitu du taxawaalu nu mu la neexee. Mais léegi booy yi dañuy wane ni ñooy yor nguur gi, ñooy nangam. Léegi xam nga lu ñuy def? Ba léegi dañuy continuer di taal seeni téléphone, di taal seeni téléphone. Mais gis naa ci sax li ci gën a pire mooy Njool Colobane day toogaat continuer di toog Colobane malgré tout ce qu'il a œuvré, muy toog Colobane. Léegi position boobu mu toog Colobane tey, xam nga jàpp nañ Azoura, si bien que ni Azoura, bon, loolu daa am loo xam ne il faut mu am ay victimes, kenn bañu ko, mais am na ci terme yoo xam ne gis naa ko, dinaa ci ñëw. Léegi Njool Colobane tey jàpp nañ Azoura, Njool Colobane fi muy toog ci Colobane, léegi benn kuluna bu ko romboon provoqué ko, Njool Colobane ci biir vidéo yi muy def provoqué ko mu saaga. Yow gisoo kuluna bi, kuluna bi provoqué na ko, wala gars yi kuluna yi def seen benn ak système, maanaam dem ba ci Njool Colobane, maanaam provoqué ko, door a taal seeni caméra filmer ko, mu am nu mu def wala mu am nu mu réagir wala mu am nu mu saaga. Maanaam booy boobu dinañ ko jàppaat parce que dañ ko exposé. Azoura dañ ko ils étaient très exposés jusqu'à présent, booy dañu exposé. Léegi ana booyu Barthélémy Dias yi nga xam ne barki démb dañoo fekk ñoom Mandumbe, ñoom Kayre, fekk leen ca baas ba, wax leen kan lañ ca jàpp, kan lañ ca jàpp? Pourtant filmé nañ leen ba mu leer. Est-ce que jàpp nañ boo yooyu? Man dégguma fu ñu jàppee boo yooyu. Est-ce que jàpp nañ leen? Est-ce que am na police lu mu ci def? Est-ce que am na réaction après ci booyu groupe yooyu yoroon jaas yi? Maanaam maara deytaani naroon nañoo agressé booy yi, ñaroon nañoo rey ñi. Léegi ñoom ñii di booy yi nga xam ni comme ñoom Mandumbe ak ñooñu dañoo continuer di def lañ daan def, di def ay live, di def ay vidéo ci mbedd mi. Bon, ñenn ñi ay Lamine Niass, ñii di sensibiliser. Mais léegi yaa ngi, yéen a ngi imaginer si jamais ñu jàpp Azoura, maanaam ngeen tombé ci piège opposition bi, booy yooyu ñu provoqué leen ci mbedd mi, ngeen xëyaat ñu ñoom booy yi di fayu, ngeen xëy ñu ngeen di ñuy jàppaat booy yi. Kon ce qui veut dire que ni yéen déjà autorité Pastef yi ñu ngi dugg ci mboy gi, ñu ngi dugg ci piège bi, boo piège opposition, maanaam dañ leen di bàyyi ak bombe à retardement. Bombe à retardement bi mooy dañ leen di bàyyi ak si yéen, dañ leen di fexe ba yéen seen jeunes yi amoo doo leen wutal liggéey, parce que amul benn kiiwu Pastef boo xam ni wala ministre yi wala DG yi, amul kenn ku ci utal booy ay liggéey. Xaar leen, xaar leen rek la ñuy wax, xaar leen. Créé guñu benn solution boo xam ni war nañoo mën a créer booy yi. Amul kenn benn booy boo xam ni sax gars yi créé nañ la sax pour nga mën a am moyen mën a tukki, lu dul ñi ñu yóbbu ñu wetti yeeg ay yooyu. Léegi de par là maa ngi gis Waly Diouf Bodiang mu ne Azoura Fall, bon, bu expliqué ni ñu ko jàppee, Azoura dafa soxla assistance. Mais Waly Diouf Bodian, toi aussi, maanaam ku gën a placé wu, ku la gën a placé wu yow pour jàppale Azoura, maanaam bañ a conférence dafa wax dëgg dëgg, nañ waxante dëgg wax te Yàlla tax. Kan moo gën a placé Waly Diouf Bodiang jàppale Azoura ci li muy wax financièrement, maanaam socialement, ñu téye Azoura, jàppale ko, téye ko, am ci loolu foo leen ko dëgg, am foo leen ko teg. Mais toog ba heure bii Azoura di def ñi ñu koy seetaan jàppe. Xam nga lu gën a métti mooy jàppee booy yi ay dof, jàppee booy yi ay con. Maanaam Pastef ak dirigeant Pastef ñoo tollootul fu ñuy defee ay discours, ay discours kat dañoo war di jëf, acte lañ soxla ci dirigeant Pastef. Tey DG yi Ousmane Sonko fal, kenn dimbali ko. Man nag li ma gis mooy bombe à retardement boo xam ne mu ngi ñëw ci kaw liñ naan. Bon, gars yi waxoon naa leen ne maanaam Ousmane Sonko ñi mu àndal nii ñoo koy créer au propre opposition, te opposition bi ñu ngi leen di piéger, mooy maanaam dañ leen di bàyyi di leen def, di bàyyi seen jeunesse bi, ne leen bu leen gëmloo, bu leen utal liggéey, bu leen fexe ba ci kenn am liggéey. Léegi nag boo leen ko kenn ku ci utal kenn liggéey, ñuy dénoncer, ñu naan la noonoo ngeen xëy bañ a wutal booy yi liggéey, bañ a wutal booy yi benn solution. Amoo leen ci benn solution lu dul continuer naan booy yi dem leen liggéey, dem leen liggéey. Booy boo xam ne pendant 3 ans mu bàyyi woon li mu xam, pendant 3 ans mu ñëw ba projet bi réussir, muy am yaakaar, nga koy retourner à la case de départ. Loolu moo jaaduwul. Ba pare génn ci discours yi booy naan Kii dafa soxla assistance, mais qui est mieux placé pour cadre Pastef yi, dirigeants yi actuel, ñu caser boo ñu aider booy yi? Qui est le mieux placé? Qui est le mieux placé pour les assister? Mais daa léegi kan bu yow boo nee dañ ko soxla, waa léegi kan moo leen di assister? Kan? Azoura, d'après tout li Waly Diouf Bodiang de, léegi kan moo leen di assister? Mais yaa xayti, wax dëgg neex Yàlla, def leen ay actes, passez aux actes, te ngeen bañ a topp rythme opposition bi. Opposition baa ngi leen di dugal. C'est vrai, Azoura bo moom kenn du weerante ne ci parti boobu, mais on ne gouverne, on gagne avec certains, mais on ne gouverne pas avec certains. Mais il faut savoir maanaam regarder sur le rétroviseur, de xool leen ci rétroviseur avant qu'il ne soit tard, parce que bon, tey jàpp nañ Azoura, tey jàpp nañ Azoura, parce que man lii wóolootuma ko, mën nañoo jàpp keneen léegi. Maanaam léegi nag sanction yi day gën a sévère fii. Bu ñu jàppee Azoura, amul kuñ fii ba, amul kuñ fii ba nag, amul kenn ku ñuy moral ak moom muy saaga fii ñu koy ñuy moral, amul. Na leer ci bopp ñépp. Donc amatul leneen. Même bu dee ñi ne ci diaspora bi, bu ñu amee ay moyens, am ay moyens jëli ji leen, nañ leen jëli ji sans exception, parce que jàpp Azoura bi, bon, benn ballon de sonde la aussi parmi tant d'autres. Donc même booy yi ay kee rek, booy yi jekkoon ci kaso bi soxla nañ assistance, comme ni ko Waly Diouf di Bodian di waxe. Mais bàyyi leen ñuy errer, bàyyi leen. Léegi si Kayre soxla na assistance, mais kan moo koy assister? Da ngay toog conférence de presse naan booy dañoo soxla assistance, mais doo leen def ay actes.
Ce jeune là, je le donnerai tout mon soutien jusqu'à la fin, parce que preuve la. Man damaa bëgg preuve, man bëgguma ay làmmiñ ñi rëy. Gars yi nekk fii di wax, la plupart defu leen dara, kenn xamu leen. Internet bi ngeen ne di wax rek. Kii dafa def ay preuve, xale bi dafa def preuve. Waaye ku def preuve, yéen doo leen ko jàppale. Man dinaa bàyyi ku def preuve dem di déglu borom làmmiñ bu rëy, mais du ma ko def, c'est tout. La mu def, dem leen def ko. Jeune bu ko bëgg nga dem def ko, dem leen. Vous pouvez pas. Li ngeen mën mooy saaga na, yéen a ngi koy jéem a suuxal pour dugal ko ci biir pour xawma lan, je sais pas. Ni ngeen gisee affaire. T'as faim? Tu vas manger, tu vas faire maman. Tu vas manger. T'as faim? Tu rigoles maintenant? Ah, t'es fatigué en plus. Tu es fatigué et tu vas manger. Voilà. Li nag laa doon wax sànq. Waaw, munoo yor, munoo nekk responsable, yor ay doom, yor famille, toog fii. Yaa ngi may dëgg baax la. Kii naan ma ay wax nga dëgg ak waxoo dëgg ak def nga lii. Gis ngeen xale yi, xale yi, dama ngeen laaj borom kër yi. Mun leen toog seen kër rek, seen kër ndey, seen kër baay, ñu leen di jox internet, jox leen lekk, jox leen lépp. Yaa muy dégg, ngeen yor seen portable, am seen benn crédit, dem di tontu seen ndey ak seen baay. Gone gu ci bëgg a gudd fan na ngay moytu. Mooy dëgg. Wax ji ngay wax sa gannaaw internet, nit ki du ko jot, metti googu koo metti. Bu ko Yàlla rusee, di nga dem ba màgg, dépense sax da lay të, dépense da lay të. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi Sénégal di wër, xamuñu lu tax seen wërsëg taxaw. Da ngeen a laal ko leen warta laal, da ngeen a tooñ ko leen warta tooñ, te doo leen jéggalu mukk. Moo tax muy metti. Tooñ baaxul, tooñ ci boppam moo baaxul. Tey la dimanche, waaw, tey ñëpp a nekk seen kër, ñëpp a nekk ci jàmm. Moo tax ma génn nii, toog nii, waaw, di wax ak nit ñi ci fulla ak fayda. Muy dëgg. Sama jardin bi, sama tamaate ndaw yi, waaw, muy tamaate lay nekk ak samay bagage. Muy dëgg. Xaaral ma installé waat. Y en a certaines, moi je vous le dis, boo leen bëggee am leen métti rek, ñëw leen suma live, li ngeen am ko, parce que man maa wutul nit, maa fi wutul xaalis, bokkuma ci benn groupe. J'ai pas je négocie avec personne. Ba may xeex tàgguma kenn. Dëgg rek laa fi wax te dëgg laa bëgg. Mën naa juum nag, su ma juumee ngeen baal ma, parce que nit kese laa. Waaye ay nit di ma juger yoo xam ne xaw ma leen, ça je m'en bats les couilles en fait. On se connaît pas. Donc les paroles d'écriture là, je n'ai rien à foutre. Ça c'est sûr et certain. Si c'est pas gentil, je n'ai rien à foutre. Si c'est gentil, waaw, kooku moom maa ngi leen di jaare. Et Ndiaga Mbaye, Mbaye, maa ngi lay jaare bu baax a baax. Muy ndeysaan, am jàmm. Jërëjëf mystère, jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf ndeysaan. Heureusement gis nga man dafa am ñoo xam ne ay nit lañu. Heureusement ñi may déglu, ma ne la 99% ay nit lañu, ay benn nit ñaar ñoo ci nekk ay mala dugg ci biir tax ñu xam nga bëgg a yàq sunu affaire du ñu. Man sama waa ji, ñi ma yàgg di ma seetaan xam nañ fi may waxee. Su ma waxee kaj nañ sax fi may waxee, parce que dañ maa yàgg a déglu. Yow yaa ngi doog a ñëw sama live, ay nee nga mel ak nee nga mel, xaw ma la, xamoo ma loo xam ci man dara. Ni nga mel, ni nga war a waxee, da ngay dem wax ko sa ndey ak sa baay wala ki nga jur. Vous me donnez pas d'ordre. Sequma ko yéen, xaw ma ko, xaw ma ne ñi maanaam non grand bi di nga waaj ni ma ne na ma non grand li ngay def kii baax na, mais derrière ko dégg nga dañ lay mocc ci kaw de, ci suuf nag ñu lay jéem a bëcc ba man damaa newul ci négociation yooyu. Yëpp fu naa fekk yooyu dama cee newul. Dama ne bëgg déglu, bëggul jaar ci beneen live, c'est tout. Jërëjëf waay Ndiaga, Ndiaga maa lay charré bi laay, yéen a ma gën a baax rek. Des fois gars yi xam nga dañ lay yëngal te doo leen woo, woowoo leen, woowoo leen sa live. Dama ne xale bi ñaanal leen ko. Xale bi li mu daja metti ci biir kaso bi, li mu daj ak Ousmane Sonko moo metti. Ba mu génnee ci kaso bi, da ngeen gis am benn psychologue bu ko topp. Ñu bëri ngi nekk ci kaawu fii, xam nañ ni mu demee, xam nañ ne boo amee problème psychologue moo lay topp. Boo génnee prison am problème, psychologue moo lay topp. Ngeen toog fii ci kaaw bi xam loolu. Yéen xam ngeen ne Azoura bu mu génnee kenn faju ko, kenn deful ci moom dara. Yéen ay toog fi tey di ko xarab, mel ni nekku leen ci Europe bi, xam leen nu mu demee. Te yéen a gën a xam ne yenn torture yi boo ko amee prison, boo génnee dañ la war a suivre psychologiquement, dañ la war a suivre. Est-ce que def nañ ko ni mu waree? Xam ngeen ne Sénégal duñ def dara, dara lañ dul def, dara dara. Da ngeen seen ministre yi ak seen député yi sàcc seeni milliards, ñu ngi foofu toog. Au lieu ngeen dem acharné wu ci ñooñu, ngeen dem ci acharné wu ci koo xam ne nii ba dara dul dara, moom moo fa nekkoon yor drapeau bi. Soxoro bon, barki maam Serap Fall. Ngeen bàyyi ay milliardaires yu sàcc ay milliards biir Sénégal, yéen jëlu leen seen bakkan teg ci ñooñu pour ñu jàpp leen. Def leen ko de, mais ngeen xëy di laay fal koo xam ne nii ba xeex amee démb moom moom fi taxaw doon xeex. Man ngeen a jël temps laay fal ko moom ci boppam de, mais ñi sàcc suñu mënu doo leen leen laay fal mukk. Jamais de la vie, jamais, jamais. Non, dafa réew. Yéen toog ne dafa réew. Yéen xool ngeen seen bopp. Est-ce que yéen tey, est-ce que yéen vous vous êtes regardé dans une miroir? Xool ngeen seen bopp. Sénégalais moo toog naa ne dafa réew. Non, dama leen laaj rek. Sénégalais moo toog naa ne dafa réew. Yéen xam ngeen fi ma waxee bu baax fan la. Sama waay, yéen yi nan ko baax. Sénégalais buy toog di joxañu réewande jàmbur. Eh waay, xanaa xamante wuñu, xanaa xamante wuñu. Loolu rek laa ni laaj. Mais ay naafeq Baay Faal boo koy wax nag du neex ci ñenn ñi de, mais ak dëgg ay naafeq koo xamul, xamuloo ko dara. Baay Faal bul wax ci moom, wax li nga xalaat rek. Li warul woon wax lii, waaw dafa juum ak ni mu koy waxee. Yéen gis ngeen Azoura Fall bu wax day mel ne koy daanu ay rab. Est-ce que ça va? Non, loolu lépp xalaat ngeen ko. Non, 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 day dem prison, dafa réew. Yéen a ko gën a réew fuuf, yéen a ko gën a buccatiku. Barke maam Seex Rafal, dana ngeen bëgg nëbb seen bos, génne bosam. Ñun Sénégal ñoo xamante nii lañ mel de, nii rek, nii rek. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, nii rek lañu mel. Di tudd réewande jàmbur te fekk ñoo gën a réew ci kër àdduna. Barke Sëriñ Bamba, di tudd yëfu jàmbur te fekk ñun ñoo ko ëppale. Ñun nii lañ mel. Sénégal a ngi nii, nii la ñu mel nii. Nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal ngir Yàlla war suuli. Même buñ ko dee jàpp sax dugal ci biir prison bi, parce que Ousmane dafa tere saaga. Ousmane dafa tere saaga. Man damaa def vidéo ñaan ko saaga ñu jàpp la. Kon Baye Fall ba léegi maa ngi ci biir, mais xale buñ ko jàppee sax dañ ko war a ñaanal, war ñu ko sax yéene prison. Même buñ ko jàppoon, dañoo waroon def ci moom exemple ba keneen koo xam ne dafa bokk Pastef dootoo saagati. Man loolu nangu naa, na ko dem dékku rek, mais nañ ko accompagner. Buñ koy jàpp nañ ko accompagner, bu lu jàpp nañ ko accompagner, parce que dafa neexoon buñ koy gis mu taxaw ci wetu Ousmane Sonko yor drapeau bi, ndeysaan, yéeg ci 4x4 bi. Man saa yu ma gisee drapeau bi rek ci gannaaw oto bi, sama xel day dal. Jamonoy campagne tout tànk bi la Azoura woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Boobu metti woon na de. Ñi waroon ñi tëj seen gémmiñ bari na, Ñuy jàpp dugal ci biir kaso bi bari na, ñu doon sànni ay lacrymogène di leen dóor suba ngoon bari na. Xale bi taxaw tëcc rek dee ànd ak Ousmane Sonko. Lacrymogène yi fu mu takkee nit ñi daw, da ngay gis lakk, xoolal drapeau bi ngay gis fumée bi di ko wër, moom moo ko yor. Loolu du ma ko fàtte mukk, loolu moo tax ma respecté ko. Nit nit kese la, ñëpp mën nañoo juum nag, mais nit bu mu juum rek nga sévère. Yaa muy dégg? Bàyyi leen rey wande jàmbur ngeen di dem di xool Azoura Fall woowu. Xoolal, bu la neexul bu ko déglu, c'est très simple. Bu la neexul, neexul la, bu ko déglu. Forcé, xam nga nit ñi doo leen force ñu déglu, mais ñoom ñooy dem déglu la ba pare lan mais neexul la bu coupé, c'est tout. Nañ ko ñaanal, jàmbaar faq dëgg la. Man xooluma ay parole am, gestam laa xool. Man dama bëgg preuve. Nee naa la Azoura Fall ma gënal 150 millions patriotes yi taxaw fii di wax. Barki maam Cheikh Ibra Fall moo ma leen gënal, billahi wallahi wa taalahi, parce que xam naa lu mu capable, wane na ko. Ay preuve laa bëgg, ay preuve. Ñu bëri ñu ngi fii laa la boo waxee ñu lay contrer, joxuñu Ousmane Sonko ñaari dërëm, wooteluñ ko, te boo waxee ñu ne ay patriote lañu. Ñu ngi fii, defuñu dërëm ci projet bi. Barki maam Cheikh Ibra Fall, yor làmmiñ bu mel na dañ koo diwlaaloo. Man a mën a mën a mën a mën a mën a sa gannaaw écran bi moo bari. Lan nga def ko, loo koo jox, ndax wooteel nga ko, ndax xeexal nga ko, est-ce que dëgg la? Faut le voir. Ah, bëri nga toog fi di woote patriote, waaye dama ne jàppale ñu Ousmane Sonko fenn lu dul ci làmmiñ ak wax ju bari. Man maa ko wax. Man bàyyi leen xale bi, nañ ko ñaanal Yàlla defaral ko jàmm ak barke. Buy dem kaso mu dem ci dignité, ñu jàppale ko ci dignement, te xam ne ñi ngi neen la. Lii moo lay wan ne nit ku ñuul boo fayee xaalis moroomu nit ku ñuul mu mu dem rey ko. Li moo tax Afrique tardé, lii moo ñu tardé, lii moo ñu tardé. Barki Demba Ndiaye la fi benn tubaab rey benn waay boo xam ne ci biir jàkka ji, mbokk tubaab moom yëpp nee nañu wérul, bu ko jàppale ci moom wérul pour gars yi bàyyi ko. Gis ngeen tubaab ni mu solidaire. Ñun nit ku ñuul ñooy jàpp sa moroomu nit ku ñuul di ko dugal ba mu dee sa kanam, te ça te fait ni chaud ni froid. Xamante nañ bu baax, bu baax a baax, xamante nañ ñun suñu biir bu baax la ñu xamante. Lu bu mënoo yéene sa bopp lu baax ak lu neex, bëgg yéene nit ñu bon, mënta ne, parce que nit ku ne boo sañoon lu neex ak lu baax rek moo lay dal, yéene ko sa morom. Lii kese la. Koo xamul bu ko jugé, bul yéene kenn lu bon, parce que si tu te mettais à ta place, à sa place 2 minutes rek, peut-être tu vas comprendre des choses que t'as pas compris. Précipitation baaxul, acharnement baaxul. Il faut vérifier, faire des analyses, regarder, savoir la personne, il est qui avant de le juger. Li may wax ni c'est humain, mais su fekkee ne c'est la haine qui t'habite, c'est la haine qui t'habite, tu vois que du négatif, que du négatif. Haine bu la habité wala bëggoo nit, lu mu def du la saf, lu mu mënta mel rafetul, parce que haine bi nekk ci kanam. Kenn du waxee haine, da ngay wax sa biir xol li ne sa biir xol. Dama ne bu ñu bàyyi woon léegi saaga ndey fi mu toll nii, nii may wax yéen, bu ñu bàyyi woon saaga ndey léegi rek, fàtte ay saaga Azoura Fall, ngeen dellu ci gannaaw tuuti, ngeen xool ay vidéo, di ngeen ko gën a fan sax. Man maa leen wax lu mel nii. Léegi bàyyi leen saaga yi, ngeen dem xool, ngeen delluwaat ngir Yàlla war suuli, ngeen dem xool Azoura Fall ak Ousmane Sonko démb. Billaay di ngeen fàtte ay saagam léegi. Mais léegi comme que xeex bi jeex na, Ousmane Sonko toog na nag, ñu bari dañuy wax, je ne sais pas, pour ñu xàmme leen wala ñu am place. Ngeen daal kut ko kut ba ngeen génnee Azoura Fall quoi, ba ngeen ko génne ci Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne ils sont jaloux. Lu tax Ousmane Sonko niñ la fa génne, boo dëgërul bopp nañ la fa génne. Sénégalais mel noonu, place sax da nga fay toog, place laajoo leen dara, da ngeen dem jàngi bay bëgg a dee, am say diplôme, di yeewu fajar di dem di jàngi, nga ñafe ba am sa place, ñu la fay génn, ñu la fay jëlee te laajoo leen dara. Sénégalais mel noonu. Samay wax neexul de, li may wax maa ko xam. C'est que naafeq yi laa bëgg ñu xam seen bopp. Képp ku taxaw ne Azoura Fall nañ ko yóbbu biir kaso parce que dafa saaga Macky Sall, dama bëgg nga jël alxuraanu karim nga teg sa loxo waat billaahi wallaahi watallaahi ndax mosoo saaga Macky Sall. Waatal rek ndax mosoo saaga Macky Sall. Su fekkee ne mosoo saaga Macky Sall, mosoo ko daggal fenn, bu la neexee nag nga Azoura Fall nañ ko të. Waaye mënoo xëy xoromal Macky Sall ñaata at, Tey nga toog ne non, ki dafa réew ki. Non, faut arrêter, faut arrêter, faut arrêter. Xam nga, Yàlla ma Yàlla baal, mais dafa am jeunes yu bëri yoo xam ne ñu biir Sénégal, au lieu ngeen dem xool seen avenir, mais seen bët yi ngeen jël teg ko ci nit ñi. Teg bët taxul nga avancé. Xam nga la moo tax nga avancé? Jóg dem liggéey, jóg dem jàngi, jóg dem toppatoo sa life. Ay xale ndaw ngeen nekk ci biir kër. Au lieu ngeen dem liggéey, ci internet bi ngeen di nekk suba ak ngoon di topp koy wax ku dul wax ak di topp ay fee. Seen avenir ci yalwaan ngeen di mujjee, ci yalwaan ngeen di mujjee. Man maa leen ko wax. Liggéey dañ koy tàmm ba ngay nekk xale, am métier, am benn affaire boo xam ne ni ëllëg moom moo lay sauver. Mais nga nekk sa kër ndey, sa kër baay, ñu jox la portable, jox la crédit, jox la lépp, di la jox ngay lekk suba ngoon. Bés bu ñu fu nekkul nga yalwaani ji. Barki maam Serap Fall, dinañ dem de. Ndey ak baay day jeex, ki lay jox dépense day dem bala fi. Boo amul jom nag, da ngay wër di yalwaani ji. Ñi sàcc ñëpp laa suñu alal jox ko seen i doom, dimbalu leen. Ay sàcc ak ay dof ak lu ne lañ jur seen biir kër yi. Da ngay gis ku yor alal laa la wax ne jur ay doom yoo xam ne ñoo gën a ñàkk jom ci koñ bi, parce que alal bee lewul, alal bee lewul. Yàlla na nu Yàlla defaral jàmm bu baax a baax, sàmm ñu, sàmm suñu Sénégal gii. Sama waay, mosuñoo gis lu mel nii. Lii rek laa doon ñaan Yàlla. Kan mooy ñëw jàppal ñu sunu sàcc yi, jubal ñu sunu Sénégal, te xam ne ay sàcc rek a fa newoon. Lii laa mosoon a ñaan Yàlla. Yàlla ñëw andi ñu Ousmane Sonko. Jub gu mel ni kenn mosu koo gis biir Sénégal, gëm Yàlla gu mel ni kenn mosu koo gis biir Sénégal. Au lieu ñu concentré ci loolu, jàppale doomu arab yi nga xam ne politique xaalis dara la ci bëggul. Li muy def nii, li mu ci bëgg mooy jaamu ci Yàlla, dimbali Sénégalais yi. Au lieu ñu concentré wu ci loolu, xool waa ji fan la bëgg a dem, ñu gunge ko te xam ne yoon bi muy jël yoon bu baax la. Sénégal, kaay leen, dañ doon sàcc seen xaalis, kenn dootu leen sàccati. Ñi leen doon sàcc ñëpp nañ leen jàpp, weer leen. Ku mës a def loolu biir Sénégal kan? Kooku c'est un grandeur, kooku dañ ko war a bind ci livre yi. Ngeen bàyyi yooyu yëpp, ngeen bàyyi yooyu yëpp. Ay am ay affaire yu am importance yoo xam ne nii on doit l'écrire dans l'histoire du Sénégal. Fa lañ toll, bindaat suñu histoire. Au lieu ñu ne suñu histoire, ñu ne fii di xool ko saaga ak ko saagul, te ñoo dàq saaga ci kër àdduna. Ça, l'essentiel, on se concentre jamais sur l'essentiel. On a tout le temps des petits parasites yoo xam ne nii ñoo fi ñëw di ñu andil ay wax yoo xam ne soxlawuñu ko. Du débat yi lañ soxla. Ku ci am xam-xam da ngay andi argument boo xam ne nii ça arrange tous les Sénégalais, gars yi mën nañ ci gis seen bopp. Mais da ngeen ñu ubbi seen internet pour xas nit, pour wax ci nit, et vous vous donnez de l'importance. Amul leen benn importance. Yéen seen histoire propre ngeen di lijjanti ci internet bi, te internet bi doon ko war a ubbi ngir waxtaane li nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Mais vous réglez des histoires personnelles et vous voulez que les gens ils vous suivent. Man maa ragal, man maa ragal kuy toog ci internet bi di régler ay histoires personnelles. Ces personnes-là, je me méfie d'eux, je me méfie d'eux. Man maa la ko wax. Man nga toog fii di nettali ay kii jàmbur, kii warul def lii war, mais yow ah i war di juger nit ñi, c'est pourquoi? Pourquoi? Ku ci ne am nga droit wax sa xalaat, ku ci ne am nga droit def lu la neex fii ak yaa ngi respecté nit ñi. Yal na certains ñoom dañoo fon ne seen gannaaw portable ci lañ mën a toog tere nit ñi lan lañ war a def, lu ñu war a def. Da ngeen a xamul seen bopp. C'est que ñàkk a xam sa bopp la. Toog ci internet bi di tere nit ñi loolu leen def ak def leen lii, wax leen lii, ni ngeen war a xalaatee. Loolu ku koy def, pour man, ah, Kasongo sax moo la gën a muus. Kasongo moo la gën a muus. Barke maam Serap Fall. Derrière ton écran, tu penses pouvoir dire aux gens de faire, je sais pas, seen bopp yi dara newu ci, dara dara. Da nga xamul ne da nga war a toog génne argument, wax ko, nit ñi déglu la. Nit ñi, gis nga, nit ñi dofuñu de. Boo waxee lu am solo, dañ lay topp. Fii kenn moomul kenn, xam nañ ñi ñuy topp ak ñu dul topp. Te li gën a bon mooy wut nit ci internet, wut nit, wut chiffre, wut ay nombre de personnes. Ñu koy def ñëpp, fi ngeen di mujjee du baax, parce que di ngeen dugg ba dugg ci histoire boo xam ne du seen histoire, maîtriser wu leen ko, xamu leen ko, ndax ay nit ngeen di wër. Loolu mooy danger TikTok. Man wutuma nit, wutuma nombre, barki Sëriñ Bamba, wutuma ñaari dërëm laa wutul. Différence boobu la am ak ñu bari ci TikTok bi. Man neexaluma TikTok, TikTok, je l'emmerde. Ay naafeq lañu waa TikTok, ay vrai doomaram la, ay naafeq. Def naa ay vidéo, dem nañ nga xool sama vidéo. Je suis le seul bu may taxaw di saaga ndey TikTok ci internet bi. Faalewu ma leen, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, parce que xoolal, xaaruma ci ñoom ñaari dërëm. Ñoom dañuy jël xaalis di ko fay doomu aadama yi. TikTok moo ñuy soxla. Xam ñu bëri xamuñ seen bopp, c'est que ñu bëri dañ fay nemee, xamuñ seen bopp. Man damaa xam, man TikTok man daf maa soxla, man faalewuma TikTok. Ñu bëri nag ñoom dañuy dem jaamu TikTok pour am xaalis. Man wutuma fa xaalis. Différence boobu laa am ak ñu bari. Non, wax samay wax neexul, du ma fi ne di neexal kenn ñi kenn. Yàlla rek a tax may wax. Nee naa ne dëgg moo diis, ay tonnes lay peser. Boo ko ñemewul, sama life doo fi taxaw kese, parce que xooluma lu neex nit. Mën naa juum, nit kese laa, wax naa ko de, mën naa juum de, nit kese laa, mën naa juum. Waaye dama ne maa fi newul di xool lu neex nit ak lu ko neexul. Je n'ai rien à foutre, rien du tout, je n'ai rien à foutre, franchement, rien du tout. Wutuma nit. Waa ji nee na ma bari nga wax, waaye tey la dimanche. Yow xanaa boo noppee semaine bi yëpp, bu dimanche jotee nga mën a ubbee comme bool nag. Ah, sama waay ma sonal waay, ma bëri wax lu may seetaan. Dama laa woo et puis nga tudd CAB. Yow vrai doomeram nga. Sa ndey ak sa baay jëndal la xar, ngénte la, xamoo lan lañ def ba lijjanti xaalis boobu. Ngeen gis nga ngeen changé seen tur di tudd ay IB ak ay Samba beeg ay Samba Ka. Gis nga yéen ay vrai doomeram ngeen. Respecté leen seen ndey ak seen baay yi nga xam ne dañoo sonn ci yéen, jëndal leen ay xar, woo imam bi, woo ponkal yëpp, ñu ñëw toog, ñu tudd leen, tuuf leen seen nopp yi ay Ibrahima ak lu kenn xamul. Ngeen di tudd ay wasis ak ay pisuuk ay pasa. Déglu leen ma baax, ma dama bëgg ngeen génnal nag sama internet, dem foofu feneen. Yaa ngi may dégg baal. Ku dul assumer, si t'as pas de couille, ne rentre pas sur moi. Man fii ay xoolal, ay góor Yàlla laa fi soxla, ay nit ñoo xam ne ils assument. Lu ñuy wax dañ koy assumer, dañuy assumer seen tur, assumer seen photo, assumer seen lépp. Man ci ñooñu laay abonné. Man boo abonné ci man, amoo photo, amoo tur, amoo dara, doo ma gis, du ma abonné ci yow, du ma abonné ci yow. Man su may abonné, damay gis sa photo, gis yaay kan, gis li ngay xeex, xam ne sa kanam, xam yaay kan, ma doog a abonné. Waaye di tudd ay biseer rek, ay siseer rek, ay kuseer rek, ay ñiseer, allez vous allez allez jouer ailleurs. Vous m'emmerdez là, vous là, ok, avec vos noms à la con là, à deux balles là, tu vois, vous assumez pas ce que vous faites. Sénégal li moo tax doxul. Ñiy toog di wër di yuuxu di ubbi seen làmmiñ moo ëpp ñi assumer. Voilà, il faut apprendre à assumer. Da nga nekk ci internet, looy nëbbatu? Sa tur bind ko, sa photo bind ko. Xanaa yow naroo jàmm? Xanaa naroo jàmm? Sénégal bu tudd ay succès, dañu ko mës a gis. UCS ak ay Moulin rek, ay IB, ay Samba kii. Ban Sénégal la tudd noonu? Ban? Ça veut dire vous assumez pas ce que vous faites. Moi, j'aime pas les gens qui assument pas. Dégagez de mon life, s'il vous plaît. Dégagez de mon life. Allez, da leen ci biir. Iser sa ndey ak sa baay Iser lañ ñu tuddee. Demal nga yéen ñu ñàkk jom jot ndey booy ñoo ñàkk jom quoi, franchement. Xam ngeen papa ak yaay li ñuy daj ci njaboot. Ay user ngeen, vous assumez jamais. C'est pour cela que je fais pas de live. Il y a beaucoup de couilles molles qui sont derrière les écrans. Beaucoup de couilles molles qui sont derrière les écrans. Amuñu tur, amuñu dara. Li moo tax du ma live, jamais de la vie, jamais. Te li may wax ni, ku dul joxe dépense, fayoo ndox, fayoo courant, mënoo comprendre li may wax la la. Waaye boo toogee sa kër ndey, sa kër baay, ñu lay jox ngay lekk, yow lépp yow pour yow da ngay fot, àdduna fa la yem. Vous avez été militaire, vous avez été militaire. Pourquoi? Parce que ni may waxee la militaire. Ah, kon yéen, pour yéen ni may waxee ni, pour yéen man tàng xol laa man. Ah, moo tax nga def man militaire. Non, mais c'est pas vrai. Non, TikTok bi ko topp di nga ree bay bëgg a dee, billaay. Nan ndax militaire laa? Damaa kare lu militaire, du ma militaire de. Xoolal gin dabraas kàcc kàcc mbattaxi tandabar saaxin darañ, damay tëgg. Yaa ngi may dégg, di dawal ay camion, du daray militaire, daray militaire laa dul. Sama waa ji bu ma sax waxate loolu. Ndeysaan, maa lay nuyu bu baax, Maam Jaara Buso, maa ngi lay nuyu, Buso Bali. Yow sa kanam a ngi nii. Bés bi maa ngi lay nuyu, yow sa photo ngi nii. Lii laa gëm. Ah waaw, lii laa gëm. Wasu lu Mansouri, yow de am nga tur.
Waso, yaa ngi nii, am nga tur. Maa leen nuyu yéen ñëpp. Nee naa ko ci assumé, am tur, am lépp, y a pas de souci, tu es le bienvenu. Ah, wax dëgg Yàlla, xoolal Aïssatou, Aïssatou Touré, Touré Mandik Mori, maa la wax lu mel noonu. Kii daa yor turam, yor santu baayam, mooy dëgg. Man lii laa gëm. Ah, jërëjëf, jërëjëf Wasu. Wasu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. J'aime ça, j'aime les gens qui se respectent. Gis nga nit, sa respect, gis nga boo respecté sa bopp, foo dem ñu respecté, jarul nga koy laaj. Buñ la yaree, boo waxee ñëpp lay bëgg, ñëpp lay désirer, ñëpp lay désirer. Boo amee yar, foo dem ñëpp lay naw. Foo amee, bu ñu amee yar, foo dem ñëpp lay naw. Waaye dafa am ñoo xam bu ñu ubbee seen làmmiñ, dootoo leen boole seen dara dara. Soxor baaxul, soxor mooy téye ñu bari soxor. Maa lay nuyu Anta, Anta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Jërëjëf. Waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen am tur, amul lépp, ñëw leen, bu leen ragal. Amul xaalis, mën naa nekk ba tey, mais dina ñëw incha Allah. Anta, maa ngi lay nuyu. Les personnes qui ont des photos, qui ont des noms, je vous invite, ok? Mais ceux qui n'ont pas de nom, ceux qui n'ont pas de photos, s'il vous plaît, allez, allez jouer ailleurs. Voilà, moi je vais lire le nom des gens. Nino Brown, maa ngi lay nuyu. Nee na ma lat parce que ses parents ñoo leen yóbbu leen, amul jom. Non, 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 duma ko lire. El Hadj, maa ngi lay nuyu. El Hadj, maa ngi lay nuyu. Ibna Marème, maa ngi lay nuyu aussi. Wasu, maa ngi lay nuyu. Anta, maa ngi lay nuyu. J'aime ça. Tu vois, ces personnes là, eux, ils assument ce qu'ils font. Am nañ tur, am nañ sant, lii kese la. Mën ngeen a bañ a d'accord ak man sax, mais am nañ tur, am sant. Kenn xamul nan ngeen tudd, la plupart kenn xamul seen tur. Ñooñu laa bëgg ñu bama ba sama life. Boo leen amul tur, amul leen sant, vous assumez pas, vous êtes les couilles molles. Ñooñu ñooy couilles molles. À partir d'aujourd'hui, faut les appeler les couilles molles. Mooy ñooñu laqat seen gannaaw écran, ay faux compte. Affaire bi moo bëri ay faux compte, ay mun naa fekk ñoo bari ci TikTok bi. Faux compte yu bari ñu ngi fi. Ay nit dañuy ànd ak yow, nga fan ne groupe ba ànd ak yow, fekk du groupe. Billaahi, da ngay nekk fi di live. Gis nga, boo bokkee ci groupe wala nga ubbi sa téléphone, ay nit ñoo lay woo de déstabiliser. Man Ousmane Sonko la àndal, woy lii war nga cee wax, lii war nga. Ñaata yoon lañ ma ko def? Ñaata nit a fi mu war a woo jox ma ay thème? Waaye man maay diw, man maay diw, man maay diw, waxal ci lii, waxal ci lii. Maa ne sama waay, tàllal sa portable nga xeex sa xeex. Damaa wax ba ñëw woo ma téléphone ne ma aéroport boo fay wàcc ñu lay noq ci kaso bi. Barki maam Cheikh Ibra Fall, boobu ànduma kenn. Jamono jooju wax metti woon na, ñi sañoon a wax bariwuñu. Billaahi wallaahi wa tallaahi, ñi sañoon a wax bariwuñu. Fii lañ ma wax liste rouge, lañ ma wax sa tur yow laat liste rouge, wàcc kaso. Barki maam Cheikh Ibra Fall, ba tey ànduma kenn, ba tey man kese la. Ku ne woo na ma fi, ku ne ne ma naa ko waxal lii, naa bokk ci groupe am, maa bokkul ci groupe, maa waxul ak kenn lenn. Lu waay wëgg a wax, na nga ko waxal sa bopp. Man kenn du ma dugal, kenn du ma dugal, kenn. Woo nañ ma fii la, barke Sëriñ Bamba, jox ma tem bu ne, daf ma proposition, ma ne këj. Xam naa li may xeex lan la. Damaa yàgg ci groupe Ballet national du Sénégal laa nekkoon. Damaa xam luy groupe, xam luy théâtre, xam luy écran, xam luy micro. Dama cee juddu, dama koo xam. Mboos mbootaay, association, groupe fii ca ba mu juddoo ba léegi moom laay def. Damaa xam li ci nekk. Maa bokkul ci benn groupe laa bokkul. Man dama bëgg lépp lu may wax ma libre wax ko, parce que xam naa ne du ma tooñ, xam naa du ma viser nit, xam naa ko, xam naa sama bopp. J'ai envie d'être libre pour pouvoir m'exprimer. Mais si tu appartiens à un groupe, tu appartiens à un clan, mais il y a des personnes, il y a des choses, tu peux pas le dire, c'est impossible, parce que tu vas être gêné en fait, parce que tu sens que si tu le balances, tu peux toucher quelqu'un, tu peux faire mal à quelqu'un. Donc du coup, tu te retiens. Et j'avais pas envie de ça. C'est pour cela, moi, je suis parti solo. Je l'ai fait tout seul. Et le résultat en est que les mêmes personnes qui me suivent hier, c'est, ben, je suis avec eux jusqu'à présent. Donc ça veut dire que je suis sur le bon chemin. Et ils savent que je suis respectueux. Quand j'ai des choses à dire, je le dis. Je suis comme je suis. Tout le monde est comme il est. J'ai des gestes, j'ai une grande voix, je suis vilain, il n'y a pas de souci. Mais ce qui est à l'intérieur, ça n'a rien à voir avec ce que vous voyez.
Parce que moi, dans ma vie, j'aime pas voir un humain qui souffre. J'aime pas voir un humain qui n'a pas quoi à manger. J'ai pas envie de voir un humain qui dort dehors. Tout le monde doit avoir un abri. Wallahi alazim. Man, si j'ai rien aujourd'hui, parce que j'ai tout partagé dans ma vie. Et je continuerai de partager jusqu'à la fin de mes jours. Wallahi alazim. Bu dee mooy sama mission ci kaw suuf, je le ferai avec plaisir. Quand on est Sénégalais, entre nous, je veux qu'on se protège. Je veux qu'on se soutienne, même si ça fait mal, qu'on se soutienne. Mais il y en a certains, ils sont prêts à rebondir sur le poids dès qu'ils ont une occasion pour te bousiller ta vie, raconter des conneries du matin au soir. Ils te connaissent ni d'Adam ni d'Ève. Tout ce qu'ils veulent, c'est de te bousiller ta vie. Donc, ils sont prêts à raconter n'importe quoi, jusqu'à dire que, oui, ce mec-là, je le connais, je l'ai croisé. Or que c'est des mensonges. Il y a autant d'haine, autant de haine, autant de jalousie. Tu demandes rien du tout. Li may wax ni sunu biir la, ci olof laa koy waxee. Lu tax ñu mën a liggéeyante? Lu tax? Dama la koy laaj rek. 95% ñu ne ay jullit lañ, ñoo dàqal liggéeyante ci guy boo gis Sénégal mu ngi fees dala ki pont. Wax leen ma ko. Ñooñu ñu ay naafeq. Nan la ñuy gëmee Yàlla ba pare dàqal liggéeyante ci kër àdduna? Naafeq mënul weesu loolu. Naafeq mënul weesu loolu. Na naan samay wax du neex de. Samay wax du neex, bëgg déglu, bëggul dem sa yoon la kese. Dégg naa la, Yàlla nee na Yàlla, te li Yàlla di santaane dara lañ ci deful, dara lañ ci deful, dara, dara, dara lañ ci deful. Waaye loolu wax naa ma yéen ñi nekk fii ci kaaw bi, moytu leen di xas Sénégalais yi nekk foofu, yéen di xas ñu xas nan la ñu xas, bàyyi fa ndey, bàyyi fa baay, bàyyi fa ay doom, bàyyi fa ñëpp den xas. Ñun làkk ñu leen japonais. Mën ngaa dul loolu yow sama waa ji, yow ku mën a fen nga. Su fekkee ne ay nit nga yow nga dem wuti ko. Li ñu la wax dafa leer. Dama ne Europe bi boo fa nekkee, boo amee sa xaalis, bu la neexee nga jënd sa oto, jënd sa étage, jënd sa lépp, boo koy lekk kenn du la liggéey, doo am problème. Sénégal boo fa demee yor fa xaalis doo nelaw, ñu ngi lay liggéey suba ak ngoon, suba ak ngoon ñu ngi lay sampal, ñu ngi lay xaatimal, ñu ngi lay. Mais li ma wax bu dee ay fen la ngeen wax ma ko. Kon daal yéen daal kuy wax dëgg daal ngeen bañ ko waaye yéen te dama leen laaj rek, kuy wax dëgg ngeen bañ. Tar nday jëkko la non, dafa am ñoo xam ne nee naa dëgg moo dëgg ci boppam. Ça pèse des tonnes, ça pèse des tonnes, ñu ko attan ñoo bariwul. Il faut qu'on se protège. Xam nga lañ war njëkk a protéger? Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom la njëkk. Man pour man wax ji yëpp war ñu ko wax. Li ñu war a concentré mooy ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Au niveau mondial, dañoo yor tous les ressources dans notre pays, tous les ressources, et le monde part en couille. Ñi foogoon ne dañoo am, amuñu. Ils vont retourner envers nous nag. Léegi ci ñun la ñuy jëm pour ressources yi, parce que ñoo ko yor. Danoo toog ci lu monde soxla, monde, pétrole, gaz, lépp, or, tout, ñu toog ci moom la monde bi wër. Moo tax ñu rente ñun au lieu ñu booloo nekk suñu gannaaw gouvernement bi, sauver suñu Sénégal, sauver suñu alal, sauver suñuy projet. Ñu ne fi di wut ko saaga, ko saagal, koy nga ñàpp, koy nga ñàpp. Lii histoire bi leen tubaab bi bàyyil, moo tax ñu tardé. Ñoom ñu ngi ci ay inventé ay avion ak ay kii, ñun ñu bàyyil ñu ay polémique, moo tax ñu tardé. Lii moo ñu tardé. Lii bàyyi sa problème dem di lijjanti problème mu jàmbur, bàyyi say saaga dem di lijjanti saaga jàmbur, lii moo ñu tardé la. Xanaa balaa nga naan nit ki bàyyi saaga, da ngay xool ndax yow mës ngaa saaga wala mosoo saaga. Balaa ngay sangu, balaa ngay diglee ak cangu, day fekk yow nga set. Baye Fall Azoura Fall nañ ko tëj parce que daa saaga Macky Sall. Ñaata yoon nga saaga Macky Sall si kër àdduna? Ñaata yoon? Sois honnête, sois honnête. Non, soyons honnête, soyons honnête. Dafa am ñoo xam ne man nag gis nga TikTok bi, xam naa dinaa ko ba parce que ci laa jëm. TikTok bi naa ko bàyyi. Non, non, maa ngi lay nuyu. Non, TikTok bi naa ko bàyyi parce que da ngay jóg ngir wax, da ngay jóg ngir defar. Mais comme que TikTok rido may ga la, ku mu neex ubbi, ku mu neex def ay faux compte, ku mu neex jël beneen tur tontu ku la neex, après yabaate lay mujj. Te dafa am yenn moment yoo xam ne boo ci tollee, say doom toog la déglu.
Dafa am yenn yoo xam ne nii après dañ ciy génn. Xam nga maa ngi wax léegi benn kii bu xale bi ne ma li may wax pare gu ma sax, mu ne ma la ngay fen rek. Ma dem xool photom, ay 20 ans sax matul, 20 ans matul. Maa léegi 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 ma dem, léegi laa ko coupé, ma xool ko, ma ne parents nañ yar suñ doom yi. Internet bi, ku sa doom am compte, demal nga abonné ci compte am, ngay xool lu muy def lan la. Man sama ponkal yëpp a ngi ci TikTok bi, ku ci ne xam naa li ngay def lan la. Photo boo dugal xam naa ko, xam nañ bu baax li may wax. Sama doom yi, ku ci dugal photo, reportage, loo def xam naa ko. Sama taaw mun na maa jàpp benn loxo laal benn loxo teg ma fii, man bàyyam di dox ak man di dem. Waaye respect bu mu am ci man moo tax fu ma toll di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. 31 ans moom ma ëpp ponkal mu sut ma ca kaw. Du ma wax ba mu du billaahi, du ma wax ba mu weranteeg man. Benn wax la may wax, ne ma lu ma ponkal ponkal ponkal, du ma fàtte ni mukk yaay sam papa. Barke Nabil Moustapha, lii la may wax, su ma ko waxee sama yaram day daw. Wallahi azim, jox ma cër nag, ma koy ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Musuma sonnal, maa ngi ci biir kaaw bi, mu ngi Sénégal di liggéey liggéeyam. Sonnalu ma kaaw, sonnalu ma lenn. Moom il vit, il est tranquille. Ay sam papa kaaw noonu ma rek nekkul ci yooyu de, mu ngi job, mu ngi liggéey liggéeyam. Man it ma jënd fii ay matériel Europe, matériel yu bari, xaalis bu bari, yónnee ko ko, mu yor matériel boppam indépendant. Doom dañ koy jàppale, doom dañ koy jàppale. Métier bu mu ne investir, parce que ëllëg bu réussir moom mooy sa retraite. Lii kese la. Mënumaa jur ay ponkal di weranteeg ñoo xam ne amuñu tur ak ay xale ndaw. Du ma ko def, j'ai pas ce temps-là. Te vous pouvez pas me pousser à déraper, c'est impossible. Je suis habitué aux écrans, je suis habitué au micro. Vous connaissez pas la personne, c'est pour cela. Vous pouvez essayer, hein. Amu leen tur, amu leen dara. Gis naa leen ngeen di dugg fii pour rouber, pour jéem a déstabiliser, mu dugg ci beneen converse. Da ngeen maa xamul rek, billaay xamu leen ma. Barke Nabi Moustapha, loolu na ngeen koy dem def fii ñi nga xam ne ni ay cuune lañu. Du man, du man, xaw ma la, xamoo ma, amoo tur, amoo lenn, nga bëgg a dugg fii wax ma wax joo xam daf may déstabiliser. Mënta nekk, mënta ne. Ce jeu là, ça marche pas avec moi, wallahi alazim. Ndeysaan, lu leer nga wax, macha Allah. Jërëjëf waay, jërëjëf Gora Niass, maa ngi lay nuyu baax. Jërëjëf Gora, ku baax nga. Mais yal na nu Yàlla defaral jàmm, may ñeendoog jàmm. Xam naa fii laa koy coupé ba ngoon. Ngoon dinaa ñëwaat, abonné leen ci compte bi, ngoon dinaa ñëw. Ay kaye laa yor, kaye ba ma ànd ak Ousmane Sonko ba léegi, lu xew Sénégal, événement yëpp laa bind, dama ko bind. Barki maam Cheikh Rafal, dama ko bind, ay kaye laa yor. Man du ma topp nit ci wax ay wax falaa falaa nii de. Man dama bëgg lépp lu may def sama at mu am preuve. Waaw, man damay bind lépp, dama koy teg. Ñu bëri ñu ngi toog fi di wax, bindu ñu ñaari dërëm, dara lañ bindul, dara. Dañu waxoon démb, boo leen ko laajee tey mënuñ ci dellu si. Man lu ma leen wax dama ko xool sama biir kay, te bu ma ko laajee ma dellu si waat. Prenez soin de vous, yéen borom kër yi, yàlla na leen dépense yomb. Surveiller leen xale yi ci TikTok yi. Ku ci am doom mu nekk ci biir TikTok bi, surveiller ko ngir Yàlla war a su dama la ko ñaan rek. Surveiller mooy dem abonné ci compte am, xool li muy def, c'est très important. May ñaanal ñëpp jàmm ak dimanche bu neex, di jéggalu nag, maa ngi jéggalu de bu baax a baax a baax a baax a baax, bu baax sax. Di leen jox rendez-vous, xam naa à ce soir ci kanam tuuti, incha Allah rabbi. Di ñaanal ñëpp, yéen ñëpp nga xam ne ngeen toog jël seen temps, franchement di ma bind, di ma envoyé ay kër. Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm, may leen yendoog jàmm. Lépp loolu leen ñaan, mébét boo xam dafa ne seen biir xol, ngeen bëgg ko, Yàlla na leen ko Yàlla defaral tey.
Bu baax Waly Diouf Bodiang la DC Port, moom ndaanaan la, te gis naa ne ku jege booy la, te lii lañu bëgg nag ci leader, lii lañu bëgg gaa yëpp génn di ko def. Il faut ngeen sévère ci kaw ñi nga xamante ne ñoo yoroon réew mi ba yàqu ko. Li mu xel mën na ko nangu te mën naa ko expliquer. Waly Diouf Bodiang nee na jafe-jafe bu nu am wala président de la République nekkul Seydina Ousmane, waa Conseil constitutionnel lañ, te Macky Sall moo leen faloon teg leen fa. Bu fekkente ne OFNAC la, Serigne Bassirou Gueye réewande gu nekk doon na ko wan fii Sénégalais yi. Am na loo xamante ne bokk Seydina Ousmane doonut bokk na ci Serigne Bassirou Gueye, te ba léegi moom moo téye OFNAC. Yéen a am majorité absolue biir Assemblée nationale, lépp lu ngeen bëgg mën na nekk. Même bu dee Serigne Bassirou Gueye mandat la fa am, man ngeen a def ay réforme, jële ko fa, buddi ko, sànni ko, ndax bokk na ci yàq réew mi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Live Azoura bi nag, date bi moo nekk nii, 18 février la woon.
Deuxième question bi mooy kan moo dugal vidéo bi? Kii dugal vidéo bi, bu dee léegi la ko dugal, du période loi d'amnistie la ko dugal, waaye léegi la ko dugal, mën nañ wax ne kii dugal vidéo bi, yoon mën na ko topp, bu yoon mën na dal ci kawam.
Xam na li ciy wàllam, xam na li leen yóbbu woon kaso, xam na li leen daloon moo leen ko teg. Azoura Fall, ñun ñu yàgg ànd ak moom, Ousseynou li mat na ma seede. Bu ko daa des fois bu daan film fenn fu ñu bëggul film, bu ko aayee wala yu mel noonu rek, daanu jël ak lu ne la doon def. Yàgg naa ko fekk, dañoo mujj bàyyee ko ak sagom parce que xam nañ li ne ci moom. Waaye loolu yëpp lii ñuy toppee Azoura, bërki Demba Njaay bi Abbas Fall di wax naan mayatuñ ko saaga premier ministre, fan la yoon nekkoon ba ñu boole ko saaga mook premier ministre muy Ardo Gningue? Waa léegi Ardo Gningue moom nekkul ci dëkk bi taxawaalu ay fan. Est-ce que yoon jëloon na responsabilité yi mu jël ci Azoura? Leneen li ci des, patriote yi, Abbas Fall mii biñ koy waxee waxu xaalis, may mun a jéey dafa ñëw ni Abbas Fall ne leen maa ko def maa tey. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ñun li ñu war suñu diggante ak Azoura mooy soutenir ko ak lu mën a xew. Du tee yoon na def li ko war, yoon moom ñoom libre nañ, mais ñun li ñu war suñu diggante ak mbokku patriote muñ bokkal parti mooy soutenir ko, parce que mënuñu di jël suñu waa parti di jël di jox yoon, bu yàggee fu parti bi jëm. Nañu nekk ay nit te bañ a soxoran.